Mu amoon ci sax benn tantam boo xamante ne bi mu yégee ne tàgge nañ ko, dafa crise, c'est-à-dire dafa daanu xam ba ñu yóbbu ko directement ci urgence. Fii nag dafa am loo xamante ne dama ko tëb un peu ci détails yi. Bien sûr, muy ci jamono ji nga xamante ne nekk na ci école, am na ay difficultés yu metti yoo xamante ne dund na ko laata succès bi di yegsi.
Demoon naa ba bañ sax sama bopp, te sama profil dañ ma doon xas rek, lu nekk laa doon dégg, lu nekk.
Su ma leen waxee lan la Leila def ci première casting bi mu njëkk a def, dooma gëm. Wax nañ ne bi nga xamante ne waa ji wax na ko lool te dañ doon essayer seulement, mu ne ko takkal naa la wujju, da ko loxo bi la xiiral na ko tar am mbéj. Ci vidéo tey bi dañuy ñëw ci vérité yoo xamante ne mosoo koo xam benn yoon ci actrice sénégalaise yi. Léeg-léeg nga gis leen ci kanamu caméra bi, mais am na ci ay réalité yoo xamante ne mënoo koo gis ci moment boobu. Ci vidéo bi damay ñëw andil la ay secret, yeneen yi aussi nekk ay révélation. Succès bi nga xamante ne léeg-léeg dafay jéggi dayo ba mu am sax ci ñoo xamante ne dañ leen di xel di déclarer ne dañu génn àdduna te araam, loolu lépp amu ci, ñi ngi dund. Tey ci vidéo bi dañuy àndandoo ensemble plonger ci dund actrice sénégalaise yi.
Kati, man dama la nopp. Kati, man dama la bëgg.
Wax série sénégalaise te doo ci boole série bi nga xamante ne moo di Un café avec nekkul lu yomb, bien sûr, parce que mën naa wax ne bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ubbi langue bi. Ci jamono jooju, li nga xamante ne moom lañ gënoon miin ci Sénégal muy ay série brésilien, moo xam Barbara, Preta, Dans la peau d'une autre, L'amour à Manhattan, Vaidei, c'est-à-dire yoo xamante ne peut-être dafay nekk des récits internationaux. Plus précisément ci bésub le 14 ci atum 2009, plus précisément ci hôtel Amaliris, foofa lañ doon amalee benn concours ñu gën koo miin ci concours Miss sénégalaise. Mu bokkoon ci ñi participé woon ci boobu noonu concours, ku fa doon wuyoo ci turu Ndeye Fall, am keneen ku doon wuyoo ci turu Yvonne Seck, kii jóge Diourbel, keneen ki ci des jóge Italie. Mais ñoom ñëpp nag, ki nga xamante ne mooy jël raw gàddu gi mooy ki bàyyi ko ci capitalu Sénégal bii nii di Ndakaaru, muy Kati Chimère Diaw. Ci jamono jooju mi ngi amoon tembere ci lu toll ci 18 at, maanaam 18 ans, muy liir bu tooy xepp, doon mesure ci lu toll ci 1 mètre 77, doon peser ci lu toll ci 54 kilos. Bàyyil ma wax la fu mu dëkkoon: Parcelles Assainies unité 11. Dafa mel ni ci unité boobu nag, foofu noonu la jëlee café dem ci série bi nga xamante ne moo di Un café avec. Moom peut-être mën nañoo wax ne parcours am dafa jógee ci Miss Sénégal, ginnaaw loolu aussi mu tàbbi ci série bi. Mais am na ci ñoo xamante ne dund bu metti la ñu dund laataa ñu yegg foofu noonu, c'est-à-dire am na ci ay souffrances yu metti yoo xamante ni dund nañ ko. Par exemple, bu ñu jëlee actrice bi nga xamante ne moo di Halima Gadji, mu judd plus précisément ci atu 1989, yaayam di maroco-algérienne, papam di sénégalais. Mu màggee bien sûr ci communauté marocaine bi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal. Fréquenté na école nag, mais ci jamono jooju mën naa wax ne taxutoon école daal di koy jubu. Wax nañ sax ne passé na classe ay yooni yoon, ma gën koo leeral, c'est-à-dire redoublé na ay yoon yoon. Bi mu yegsee plus précisément ci cinquième collège, ci la décidé ne dafay arrêté njàng mi, parce que ci jamono jooju dafa amoon lu nekkoon ci moom, muy dafa bëggoon a nekk actrice. Tembere tembere mu am ci lu toll ci 15 at ci la commencé woon doon participer ci ay casting, mais nag dañ ko rejeté ay yooni yooni yoon. Maanaam day dem tey ñu jox ko benn rôle, mu essayé, ñu ne ko aca baaxul, demal, mu répété ko ay yoon yoon, mu nekk loo xamante ne aussi lu difficile la woon. Ginnaaw loolu aussi muy làmb gauche di làmb droite, wax nañ sax ne commencé na un peu ci ay expression artistique, jaar fi nga xamante ne moo di wax art, commencé nekk modèle ci Magazine yi. Après loolu muy commencé ndànk-ndànk di def ay publicité. Première pawam ci cinématographie mi ngi ko commencé ak Tund Wunu bu Abdallah Won. Ginnaaw loolu aussi Sakho Emangan, Jean-Luc Herbolo, bien sûr mooy ki nga xamante ne moo ko créé woon. Mu nekk série boo xamante ne bu fekkee ne bëgg nga koo seetaan sax, boo demee streaming Netflix disponible na fa. Fii nag dafa am loo xamante ne dama koo tëb un peu ci détails yi. Bien sûr muy ci jamono ji nga xamante ne nekk na ci école, am na ay difficultés yu métti yoo xamante ne dund na ko laata succès bi di yegsi.
Demoon naa ba bañ sax sama bopp, te sama prof yi dañ ma doon xas rek, lu nekk laa doon dégg, lu nekk. Dem nañ ba ne am na benn jour sama mag di dem di récupérer sama cahier de composition, prof bi ne ko waxal sa yaay mu téye xalima.
Lu tax?
Mu téye ko, jàngal ko togg, raxas ak kii, comme ça bu màggee tuuti ngeen may ko jëkkër, parce que kii non seulement mënul jàng, dafa dër, mais elle ne servira absolument à rien.
Mais nag bu fekkee ne ràññeeku, ñi ngi ko gën a miin ci série bi nga xamante ne moo di Maîtresse d'un homme marié. Maintenant mën nañoo avancer tuuti, jéem a dugg ci biir Karma, ne fa coqat benn actrice, xool aussi peut-être moom ci début am nan la commencé ba yegg si fi mu yegg si tey. Yaa ngi ko gën a miin ci tur bi nga xamante ne moo di Ndeye Marie, turam dëgg-dëgg di Yakhara Gueye. Mu judd ci atum 1997 ci Ndakaaru. Mi ngi màggee entre Mermoz ak Liberté. Bien sûr je pense que ne peut-être c'est Liberté 6. Moom nag dafa nekkoon ab crack, c'est-à-dire ñi nga xamante ne dañoo macha Allah ci wàllum jàng. Wax nañ ne ginnaaw bi nga xamante ne nee na karaj baccalauréat ci digg bi, bien sûr mu nekk benn baccalauréat ci wàllum science, c'est-à-dire baccalauréat scientifique. Après loolu mu inscrit ci université Dakar bi nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Bourguiba. Mi ngi diplômé wu plus précisément ci atum 2021. Peut-être ci film Karma ki nga xamante ne moom ngeen ci doon gis mu doon dessiné moo nekkoon Amy Léa. Mais moom Ndeye Marie nag dafa yàgg bokk ci ay rêvam loo xamante ne dafa jëm ci wàllum architecture wala sax lu jëm ci wàllum décoration intérieure. Moom Ndeye Marie nag bi muy gën a nekk tout tànk dafa perte yaayam, c'est-à-dire yaayam dafa génn àdduna. Mu yaroo woon ci benn tantam boo xamante ne daf doon fréquenter wàllum cinéma. Lan moo ko dugal dëgg-dëgg ci wàllum série? Mi ngi nekkoon plus précisément ci atum 2018, dafa am benn casting publicitaire boo xamante ne Marodi daf ko amaloon. Moom aussi mu daal di ci participer ci benn mini série bu doon wuyoo ci turu Li Nu Boole bi nga xamante ne joué na fa. Ñu gis talent bi nga xamante ne mooy nelaw ci moom. Pour ñu yee ko nag, benn personnage seulement moo amoon à l'époque, muy Abdoul Majib. Moom la ñëw mun a ko koŋ-koŋ, bien sûr ci série bi nga xamante ne moo di Karma.
Ok. Ana Eva.
Yow, qu'est-ce que tu fais là? Moo woon nekk France.
Eh, Ani Anna Eva.
Anna Eva mi kër ga la la.
Ami, c'était toi. Donc la saloperie derrière tous mes problèmes, c'est toi.
Fii dañoo toll exactement ci lan moo leen di dugal ci série. Na ñëw petit à petit bu fekkee ne dañuy commencer seen première casting. Nañu jël par exemple actrice bi nga xamante ne moo di Leela, turam dëgg-dëgg di Ndeye Binta Lay. Mu nekkoon ku yoroon boutique am, nekkoon fi mu nekk di jaay. Benn xaritam ñëw daal di koy proposer série bi nga xamante ne moo di Maîtresse d'un homme marié, mu daal di ci participer. C'est-à-dire ci jamono jooju dafa nekk koo xamante ne miinul lan mooy théâtre. Ma gën koo mën a tuddee ci tur bi nga xamante ne moo di Wàcc Bees. Bi mu yegsee, liñ ko wax mooy da nga war a def casting. Moom comprendre xamul ni affaire yi di demee. Liñ ko wax rek mooy dañ ko boole ak benn acteur boo xamante ne ku siiw la, acteur bu mag la. Ñu ne ko da nga war a jouer comme koo xamante ne dañ koo takkal deuxième femme. C'est-à-dire mu ñëw ñëw rek ñu teg ko, ñu proposé ko boobu noonu idée pour mën a comprendre lan mooy nekk réaction. Su ma leen waxee lan la Leela def ci première casting bi mu njëkk a def, dooma gëm. Wax nañ ne bi nga xamante ne waa ji wax na ko lool te dañ doon essayer seulement, mu ne ko takkal naa la wujju, da ko loxo bi la xiiral na ko tar am mbéj. Ci saa si gars yi tiit, affaire yi jaxasoo, ñu ne ko nañu arrêté.
Yaa téegal sa maam nga xam yow. Gisoon ñi toog ñëpp ngay saaga. Ah kon waay.
Mu nekk aussi benn essai boo xamante ne bu réussir la. Après cela nag ci la ko Marodi jël petit à petit di ko expliquer naka la affaire yi di demee. Am na ci benn actrice boo xamante ne moom ci biir classe am foofu la commencé ay scénario exactement, muy Roseline Sylla, nga gën koo miin ci tur bi nga xamante ne moo di May. Dafa nekkoon benn élève boo xamante ne moom aussi mën naa wax ne crack la woon, c'est-à-dire macha Allah, rawatina aussi mu bëgg lool lu jëm ci wàllum langue. Léeg-léeg bu fekkee ne peut-être camarade de classe am yi dañuy def benn devoir wala ñu am problème, dafay def ay scénario, parce que ñi nga xamante ne ñoo gën a garaaw toujours ñooy toog ci kanam. Te léeg-léeg aussi dafay am benn ségrégation boo xamante ne mooy am, c'est-à-dire bu fekkee ne bêtise dafa am, toujours prof yi moom da koy défendre, wala léeg-léeg loo xamante ne ko def ndaare bu ko defee mu dóor ko ki nga xamante ne moo gën a ay ci classe, bu ko defee dara du ko ci fekk. Loolu moo waral bu fekkee ne ay xaritam dañoo nekk ci ay jaaxle, mu daan jékki-jékki xaw ma ni ku tëdd wala xaw ma ni ku crise, tout seulement rek mën naa wax ne pour dimbali leen ci situation yooyu nga xamante ni yu critique la. Ci noonu un jour mu wàcc école, ànd aussi ak ay xaritam, nekk ci yoon bi di dox. Bi ñuy dox ba yegsi ci benn xaritu xaritam, kooku expliqué ko ne ko dafa am benn casting bu ñuy def nii ci kanam, doo ñëw nga participer ci. Comme que moom waa classe am yëpp dañ koo xamoon ci affaire comédie, bu fekkee ne dañoo nekk ci situation, moom Rosalie ne ko demal nga essayer nga participer. Mu daal di ne non, lii xam nga nekkul pour man, xam nga rek xaw a tiitaru. Mais bi nga xamante ne forcé nañ forcé waat, moom aussi mu dem ne voilà, pour ma essayer du mu wàññi dara, donc naa essayer. Ginnaaw loolu ci la toog quelques jours, c'est-à-dire ay fan, ñu daal di koy woo, daal di koy proposer benn publicité boo xamante ne daf ko waroon a def. Bu fekkee ne nag ñëw nañ ci ni nga xamante ne noonu la ñuy dérouler série yi, ce n'est pas du tout que ne toujours dafay yomb. Par exemple bu fekkee ne jël nañ actrice bi nga xamante ne moo di Soumboulou Bathily ci série Wiri Wiri, wax na ne bokk na ci séquence yi nga xamante ne moo ko gën a marqué ci série yi mu joué, mooy ci jamono ji nga xamante ne tëdd na ci raay bi di xaru. Ci moment boobu noonu mu tëdd, train bi di ñëw, dafa nekk loo xamante ne lu tiitlu la. En même temps aussi muy yëg wagon yi ni nga xamante ne noonu lay ralentir petit à petit.
Pas de souci. Amul souci. Da nga bëgg a xaru, amul benn problème. Man ak yow, on va mourir ensemble, wala man ak yow ñu jógandoo génn.
Lu tax ngay xaru dara? Yow amoo problème, yaa ngi dund, yaa ngi nekk.
Amul doomu aadama buy dox te amul problème.
Man su ma deewee du naqari kenn. Kenn moo ma bëggoon sama àdduna muy sama papa te nekk.
Waaye bu fi nekkoon tey jii, lii nga bëgg a ko ne.
Wax na ne bi nga xamante ne joué nañ scénario bi ba ñu yëkkati ko ci terrain bi, ci moment boobu noonu ci la commencé di dal, mais avant amoon na benn tiitaange boo xamante ne bu jéggi dayo la. Bu ñu jëlee beneen artiste bi nga xamante ne aussi moo di Diary Sow, ñu gën koo miin ci tur bi nga xamante ne moo di Amiléa, ci série bi nga xamante ne moom lay joué actuellement aussi amoon na ci benn feebar boo xamante ne daloon na ko. Ngir moom moo nekk personnage principal bi, dafay teel a yeewu, rax ci doolu aussi léeg-léeg déplacement yi dafay sori, mu nekk benn charge boo xamante ni bu difficile la. Léeg-léeg aussi yooyu noonu pression dafay dem ba jéggi dayo, bay jural sax acteur actrice yi ay dépression, parce que bu fekkee ne arrière nañ plus précisément ci atum 2019, Alimatou Gandji, bien sûr mu doon jouer rôle bi nga xamante ne moo di Marème Dial ci Maîtresse d'un homme marié, daf cee mujjoon jële benn feebar bu metti ba ñu entré ko sax ci benn hôpital psychiatrique. Ci jamono jooj nag bi nga xamante ne dem na ba tàng ba tàng, moom Alima lii la waxoon.
Beaucoup de gens vivent la même situation que moi, mais ne parlent pas par peur d'être mal vus ou jugés.
Am na ci ñu bari ñoo xamante ne ñi ngi dund même situation que man, duñ ñemee wax nag parce que li ñuy ragal rek mooy nit ñi yëkkati ay coow jëmale ko ci seen kaw. Mais aussi yemutoon ci loolu, bokkoon na ci ay déclaration muy dootuma liggéeyati benn yoon ak ay producteurs yoo xamante ne respecté wuñ sama emploi du temps, ñoo xamante ne joxuñ ma benn planning boo xamante ne dama ko war a def ci jamono jooju ci mois d'octobre. Même sax bu fekkee ne scénario yi nga xamante ne moom la ñuy jouer du am benn brouillon boo xamante ne dañ ko koy tegal, peut-être ne ko lii ngay def wala lii ngay def, day ñëw rek ñu ne ko ay ca. Yemul ci loolu aussi, même sax wax na ne bi nga xamante ne ñi ngi préparé troisième saison bi, parce que troisième saison bi bu fekkee ne yaa ngi fàttaliku baax a baax bokk ci woon, nee na Dafa gars yi dañoo xaaroon ba mu des quelques jours rek ñu soog di ko yëgal, te ci jamono jooju fekkutoon sax mu nekk Sénégal. Ci moment boobu nag mën naa ne ci la explosé wax ne fu mu toll nii moom basta. Li gën a neex ci affaire bi nag dafa mën ni expliquer guma ko, parce que une fois que ñoom ñu nekk des célébrités, ñu siiw, nit ñi xam leen, góor ñi mën naa wax ne duñ leen may dara. Bu fekkee ne jël nañ par exemple actrice bi nga xamante ne moo di Mame Diarra Thiam alliance Lisa, lii la waxoon ci jamono ji nga xamante ne guddi bëccëg suba ngoon góor ñi ñi ngi ko naan dàkk ne duñ ko bàyyi.
Je suis l'ami des hommes. Certains me déclarent leur flamme, d'autres veulent être juste mes amis. C'est à moi de savoir où mettre les pieds pour ne pas mélanger amour et tambour.
Man maay xaritu góor ñi, am na ci ñoo xamante ni am nañ benn cofeel bu jéggi dayoo jëmale ko ci man. Am na ci ñeneen ñoo xamante ne nag dañ ma sopp rek, c'est-à-dire koo xamante ne comme genre xarit la, gis ma ci série bi xarit xaritoog man. Waaye nag man maa war a xam fi nga xamante ne foofu lay teg sama tànk, bañ a jaawale lan mooy diggante mbëggeel ak tama, c'est-à-dire lan mooy différence entre ki la bëgg ngir yow li nga doon wala ki nga xamante ne daf la bëgg ngir personnage bi nga xamante ne moom nga solo. À part ça aussi am na ci yeneen récompense yoo xamante ne léeg-léeg daf ciy am. Par exemple bu ma jëlee actrice bii nii di Diarratou Sow, ci atum 2022 moo nekkoon meilleure actrice ci Oscar d'Afrique. Ñoom aussi nag plus ou moins dañoo xaw a particulière bu fekkee lu jëm peut-être ci wàllum mariage. Damay bañ a lim nag di xaw a merloo tuuti sama gars yi nga xamante ne dañuy góorgóorlu. Naa jël léeg bi ci xaw a modeste. Par exemple bu fekkee ne dañoo jël ki nga xamante ne moo di Marichou, ñi ngi ko joxoon plus précisément 7 millions de francs CFA ak benn parure en or. Yemuñ ci loolu aussi, teg ci loxoom ñaari terrain yoo xamante ni bu amee ciment ak mool ak maçon bu am jom mën na koo tabax. Bien sûr ak yeneen yoo xamante ne peut-être du nekk ay révélation yoo xam ne dañ koy teg ci penc mi. Nekk artiste nekkul loo xamante ne lu yomb la. Bien sûr di nga nekk ku célèbre, di nga siiw. Léeg-léeg nag siiw dafay ànd ak ay opportunité yu bari. Par exemple buntu boo fëgg pour mu tijjeeku dafay nekk loo xamante ne lu yomb lay doon, mais léeg-léeg daanaka mën naa ne dina xaw a difficile, parce que bu fekkee ne yaa ngi fàttaliku bu baax a baax, tàgge woon nañ fi Marème Dial ci chaîne boobu nga xamante ne ku nekk tàgge na ko ci réewum Sénégal. Ñim tàgge nag bari na. Par exemple bu ñu jëlee Soda Mama Fall, Alima Gandji, Wally Seck, Marichou, Modou Lo, Kia Aïdara, Ndeye Sine, Lamine Ndiaye ak ñeneen ñoo xamante ne dafay xëy rek ne dang ci photo bi ci profilam, li mu fay bind rek mooy Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Bien sûr muy compte TikTok bi nga xamante ne moo di Samy Dia, lu ëpp 500 000 personnes abonné wu ci. Ba ma ñëwee ci kaawu Halima Gadji nag, li tax mu gën a graaw mooy ci jamono jooju dafa nekkoon en dépression, nekkoon di dund ci moment yoo xamante ni yu critique la. Ka fay publier xëy xëy rek dugal photom teg benn son, mooy son boobu noonu di daw rek. Bien sûr muy son, je ne sais pas, son Baye Mass wala voilà, àddunaa ngi noonu, pour rek déclarer ne que ni moom mi génn na àdduna. Mu nekk loo xamante ne aussi peut-être nit ñi mën nañ koo gëm par rapport ak situation bi mu doon dund, mais loolu nekkutoon benn réalité. Ba mën naa wax ne frère am dafa génnoon tàng jër bay lakk.
Salam alaikum. Je viens de me réveiller et avec beaucoup d'appels manqués. Avant tout, je vous rassure, ma grande sœur Khalima, elle va très très bien. Alhamdulillah, par la grâce de Dieu, elle est en vie. Voilà. Alors aujourd'hui, je m'adresse à vous avant de m'adresser à cette page-là. Ce que j'arrive pas à comprendre, c'est comment ça se fait que vous, vous savez que cette page passe son temps à diffuser des mauvaises informations et pourtant vous vous abonnez, vous likez et vous passez votre temps à commenter cette page-là.
Li ci gën a garaaw nag mooy information bi dafa jàll dem Côte d'Ivoire, dem Congo, te Halima nekkul actrice nationale, internationale la. Mën naa ne xam nañ ko fu bari, message yi di dàq, ñu koy yónnee ay message, ñu bari aussi essayer di contacter ba xam information bi lu wër la wala lu fausse la. Mu amoon ci sax benn tantam boo xamante ne bi mu yégee ne tàgge nañ ko dafa crise, c'est-à-dire dafa daanu xam ba ñu yóbbu ko directement ci urgence. Mu am ci ñeneen ñoo xamante ne aussi mën naa ne am.
Nañ ay réaction yoo xamante ne yu yéeme la. Mais nag à part blague, à part tout ça, dafa nekk loo xamante ne kenn mënu koo rafetlu ci koo xam ne dafay dund ci moment yoo xamante ne moment de dépression la. Peut-être sax moo bi boo koy wax Sénégal, pour ñu mën a am benn définition bu exact dafay nekk lu xaw a compliqué, mais dafa nekk ay moment yoo xamante ne peut-être ku ko dundul mënoo koo expliquer. Mu nekkoon benn vidéo bu gàtt boo xamante ne dama ñëwoon tey petit pour relater les faits yoo xamante ne actrices yi dañ koy dund, am ci yoo xamante ne dafay nekk ay succès, am ci yoo xamante ne léeg-léeg dafay nekk ay malheur. Donc ma jox la dig daje ci beneen vidéo boo xamante ne dañ ci ñëw mu gën a yaatu incha Allah, ak yeneen découverte yoo xamante ne dañ koy àndandoo ensemble. Merci beaucoup à toi.